الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة المؤمنون، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العظيم في السر والعلن، وفي الظهور والخفاء، وفي الجماعة وفي الانفراد، وفي السلوك وفي المعاملة. الله عز وجل يقول وقوله الحق: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dénkaat suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci wax, waaye ragal Yàlla ci jëf, ragal Yàlla ci lu feeñ, waaye ragal Yàlla ci lu nëbb, ragal Yàlla bu ñu nekkee ci mbooloo mi, waaye ragal Yàlla bu ñu wéetee, ragal Yàlla ci suñuy comportement, maanaam li ñuy wone Ak di ko wax muy dëppoo ak li nga xam ni moo nekk suñu biir xol. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mbokk yi, bu loolu paasee, xam ngeen ne fi ñu toll nii ñu ngi jëm ci Tabaski, di ko waajal. Tey jii nekk Arafat ca Makkatal Mukarrama, muy ñaari mbir yu daje, bii dugg ci biir farata, bii dugg ci biir sunna mu akkad. Kon buñ ciy wax, liñ ciy wax ci xutba bu njëkk bi, danañ ko teg ci ñaari aaya. Benn aaya bi dafay jëmmal li nga xam ni fa la Tabaski soqe ko, ndax Tabaski dafay ñëw di dundal sunna suñu maam Ibrahim alayhi salaam, wala boog nabiyullahi Ibrahim alayhi salaam. Dafa ñëw di ko dundal, waaye di jëmal ak jegeñ Yàlla bu jaam yi war a jegeñ Yàlla ci Tabaski. Kon aay bi ñu ci njëkk a jàng mooy li suñu Boroom wax ala lisaani nabi Ibrahim alayhi salaam: yaa bunayya inni ara fi lmanaami anni azbaxuka fanzur maza tara. Xaala yaa abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin, ila axiri hadihi al-aya. Yàllaa ngi nettali ci làmmiñu yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, bi mu xëyee woo doom ji muy Ismaayil, ne ko: "Ay yow sama ndoom, fils," comme ni ñu koy waxee, muy woote boo ànd ak cofeel ak yërmande. Man de dafa mel ni daal damaa gént ci ay nelaw di la rendi. Ah, léegi nag xama yow loo xalaat ci loolu. Fanzur maza tara. Lii la baay bi wax doom ji. Doom ji tontu ko ne ko: "Yaa abati, ey yow sama papa bi ma sopp lool, if'al ma tu'mar, defal li la sa Boroom digal. Boo ko defee, sa tajiduni insha Allahu min as-sabirin, di nga ma fekk may ku muñ, bokk ci way muñ ji." Mu nekk ñaari kàddu. Ñaari kàddu yooyu am na lu muy représenté. Kon képp kuy Tabaski di baay, jàppal ni yaa taxaw taxawaayu suñu maam Ibrahim, wala boog nabiyullah Ibrahim. Képp kuy Tabaski di doom, sa baay war a Tabaski, yaa war a taxaw taxawaayu Ismaayil. Soxna si mim Ibrahim ak yaayu Ismaayil, soxna si nga xam ne mooy jëkk, mooy jabar ji, wala soxna si mooy taxaw taxawaayam. Te loolu lañu bëgg nit bàyyi ko ci xel ci Tabaski. Kon li ñu ciy déggee mooy yow baay bii rendi, yow jëkkër ji rendi, bu fekkoon ni sunna bi leen toppoon, sa doom ngay rendi. Kon Tabaski foor na, rëy na ci Yàlla, waaye rëy na ci jàmm. Lu tax doom ji ne baay bi defal la sa borom digal, di nga ma fekk may ko muñ? Parce que doom ji dafa topp baay bi ci yar, ci yaru diine. Baay bi du wax ci moom lu dul dëgg, du ko def, du puukarewu, du tiitaru, du wanewu. Moo tax bi mu ko nee dafa mel ni daal damaa gént di la rendi, mu ne ko defal la sa borom digal, ndax xam naa loo wax rek sa borom moo la ko digal, te di nga fekk may ko muñ. Alxuraan continué: falamma aslama wa tallahu lil jabini wa naadaynaahu an yaa Ibrahim Xad sadaqta ruyaaka ba ci wa fadaynaahu bi zibhin azim. Temps bi laay bañ a jël. Mu ne ba ñuy dogoo ba baay bi préparé pour dem ca ginnaaw dëkk ba pour rendi ko fa, seytaane bi nga xam ni du bàyyi mukk doomu aadama mu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, dafa mu dugalal ci ngistal wala tiitaange wala yëg sa bopp, rocceeku dem ci soxna sa, ni ko sa waa ji am na lu muy waajal de, seen doom ji wéet ji la bëgg a rendi de, lu bëgg a rendi de. Soxna si xam jëkkëram mooy kan, du wax ci caaxaan, du def ci caaxaan. Mu ne ko waa baax na, demal. Bis ba ñu dogo ba mu ànd ak moom di ko rend ji, ca la seytaane di ñëw di ko xiixaan, di ko gën a perturber, muy jël ay xeer di ko sànni. Xeer yooyu tey mooy jamra yi ñuy sànni. Ba mu demee ba teg Ismaïl, bëgg ko sax tëral pour di ko xool, mais dafa xaw a dëpp. Waaw, fa lamma aslama, ba ñu jébbaloo ñoom ñaar, baay bi dogu na pour rendi doom ji, doom ji dogu na lool pour baay bi rendi ko. Ba mu teg, Yàlla nee na wa fadaynaahu bi zibhin azim. Waaw, boo nee bay rendi, ba mu sigee la gis ne am xar la yendi la rendi, mooy kuy bi ko sa borom jote. Ci la ko Yàlla woo ne ko Ibrahim, xat sadaxta ruyaak, li nga gisoon ci gént gi dëgg la, te gëm nga ma, exécuté nga ko. Inna kazalika najzil muhsinin. Kon nag lii ma la sant nga def ko ci lu gën a cher, danaa la ko fay ba mu doy sëkk. Te fii ba yomal xiyam, képp ku tabaskiti jël lii def ko muy jaamu Yàlla, danaa ko boole ci ñi may fay. Mbokk yi, lii mooy sensu tabaski. Kon soxna warul sonal jëkkëram, baay aussi warul yar ay doomam ci seeni bëgg-bëgg. Ba bu tabaski ñëwee, yaa ngi tabaski parce que damay bañ samay doom am problème, maa ngi ndax sama soxna nangam, diw sangam nangam. Mbokk yi, loolu bis boo ko defee rek, amatuloo dara ci tabaski bi. Melal ni Ibrahim, sa soxna mel ni Haajara, sa doom wala sa doom mel ni Ismaïl. Kon lii mooy li am solo. Kon nag lii bu ko nit ñi xamee, dafay ñaaw lool. Nit ki war a jàng lii xam ko, jàng ko, jéem koo jàng, jéem xam lan mooy philosophie tabaski. Ba tax balaa gis ku nekk di joytu, ay waay xar yi, xar yi de seer nañ, waaye gars yi ñaan leen de, ñaan leen, ñaan leen ndax Yàlla wërsëgal ñu. Jël affaire bi yenu ko di jàmbat. Mbokk yi, loolu lu doy waar la ci Yàlla subhaanahu wa taala. Te pourtant de booy jënd say meuble wala la nga soxla ci marché, doo jàmbat mukk. Te lu mu la jaral da nga ko jënd, doo ci boole dara. Waaye bu tabaski fu nekk nga jàmbat fa, loolu yaa ngi gotti sa borom ci ndigal loo xam ni Yàlla dong nga ci am ak teraanga àdduna ak àllaaxira. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon ak it jël mbir mi yenu ko bay leb, leb, leb loo xam ne mënoo ko fay. Wóor na li ngay leb pour jënd xar mënoo ko fay. Nga jënd xar teg, bu tabaski passé ngay daw, kenn tegu la ko, mbokk yi. Bi ci topp mooy di bàyyi xel xale yi wala soxna yi wala soxna si. Déedéet, bàyyil xel suñu borom subhaanahu wa taala. Kon jafe-jafe yi nit ñi toggoo ginnaaw tabaski, bu ñu dégloo lan mooy cosaan li, danañ xam lii jàmm Yàlla gu sell la te teraanga la ci nit jam. Kon bu loolu passé, kon tabaski kan la war? Tabaski kan la war? Tabaski mi ngi war bépp mukallaf boo xam ne gor la. Bu ñu nee gor la, lislaam a tax ñuy wax fi ne moom gor ak jaam amatu fi. Bépp mukallaf boo xam ne gor la, boo xam ne majeur na, te Yàlla dénk na ko lu mu tabaski. Mbokk yi, kooku tabaski war na ko.
Moo xam ko am jabar soxna la wala ko amul soxna la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, tabaski war na ko. Ñun nag Sénégal dañ jàpp ni tant que amuloo soxna tabaski warul la. Waaw, da ngay def sax di jënd xar naan naa ko sama papa wala sama bàjjen, te fekk yow la war bu fekkee yaa ko am. Moo tax yonent bi saasam ne man lahu saa walam yudaxi fala yaqrubanna musallaana salaa sallam. Yonent bi nee na képp koo xam ne Yàlla wërsëgal na ko lu mu mën a tabaski, mu lànk bañ a tabaski parce que amul soxna wala mbir mi daal paaye ko moom wala meer yi, yonent bi nee na kooku de fala yaqrubanna musallaana, bu mu jege suñ jullikaay. Waaw, kooku noonu bu mu jege suñ jullikaay, jarul muy xotti yére, jarul muy toilettu, jarul muy def parfum, na dem ca feneen, bu mu jege suñ jàkk suñ jullikaay, pour wan la ni war-war boobu la. Kon lii lañ doon wax ci suñu maam, ci yonent Yàlla Ibrahim ak soxnaam ak waru tabaski. Léegi nag ngëneelu tabaski, yonent bi saa sallam nee na doomu aadama mukallaf bu am te mën deful ci bisu tabaski lu ëpp mu jënd xar rendi ko, te xar ma mu jënd rendi ko boo liggéey yomal xiyam bu dekkee xar mi day dekki ànd ak moom, indaale kawar yam ba kawar yam amoon, indaale yax ya, indaale wee. Loolu dañ koy jël teg ko ci plateau tiyaabam. Kon loolu xewul bu rëy la mbokk yi, ñu bàyyi loolu xel. Pour jeexal nag, loolu la ñu wax ci wàllu tabaski bi. Jombul la ca toppaat mooy bisu tabaski bi lan lañu war a def, ndax fi ñu toll nii du heure naan xar mi ñu la war a mel rek, ndax ni ñu jënd nañ genn wàll gépp jënd nañ. Kon fi ñu toll li ñuy wax mooy li nga xam ni mooy jour tabaski li ci war, jombul ñu indi ko ci xutba ñaareel bi mu gën a leer. Waaye li ñuy tëje bunt bi mooy tey jii la waa Màkka taxaw Arafat, tey muy yomu taase ci ñoom, bu subaa mooy yomul ashir, ci lañ war a tabaski. Ñun Sénégal, Maroc, Algérie, dëkk yu bare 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 bari ginnaaw suba la ñuy tabaski. Lu waral loolu ak lan lañ war a def ba génn ci loolu? Dafa am benn lënt-lënt, benn amalgame boo xam ne ñu bëri dañ koy dugal ci diggante Arafat ak tabaski ba mu indil nañu ay jafe-jafe, te ñoom ñaar xam nañ sorianto, mais dañ leen di boole ba mel ni lii mooy règle générale. Te mbokk yi, boo xoolee tabaski, yonent bi sax mu ngi ko sunnaal ci atum ñaareel ca gàddaay ka, maanaam bi mu gàddaay ca ñaareelu at ba la sunnaal tabaski. Ñi ne atum ñetteel ma la ca tabaski am. Aj Màkka ñu ngi ko farataal ci atum juróom-benn ma, ñi sax nee nañ juróom-ñeent. Xool boobu différence. Kon nan ngay bëgg a jële ñaar yooyu di leen lëkkale mu nekk amalgame? Mbokk yi, bisu tabaski dàkkuñu ko ci date bu ñu jàpp ne tey mooy Arafat, forcément suba la tabaski. Mën naa nekk nag, mën naa nekk, waaye du relation bu ñuy boole ñoom ñaar. Mais lii waral tabaski mooy bu Yàlla defee weeru tabaski teru, waa Sénégal séentu weer wi, gisoo ko seen bët jahran, ñëpp gis ko. Kon ban jour mooy seen tabaski? Bu subaa dañuy wàññi premier jour, deux, trois, 10e jour ba mooy nekk seen tabaski. Kooku waxuñu fa Arafat, waxuñu fa aj, comme ni nga xam ne ñoom ñaar noonu lañu sorento. Lii il faut mu leer seen bopp. Su fekkee nag Sénégal dañoo séentu weer wi gisul seen bopp, waa Arabie Saoudite seen ni ñoom gisuñu weer wi, kon lu ñoom nan la ñuy def? Kon bu subaa dañuy séentuwaat, Waaw, ndax yow mi gis weer wi da nga naan man mi gis weer wi kat jaxaran, weer wi ma gis du ma ko considéré, mais damay xaar ba suba ba Arabie Saoudite gis ko, ma ànd ak moom. Mbokk yi, loolu du l'islam, du sharia, du diine, du sunna. Kon yow sa bésu tabaski mooy bi nga gisee weer wi ak sa bët, wàññil. Arabie Saoudite bu ko gisul moom, xaar ba ci suba sa mosu koo gis, yéen ñaar déjà wuute ngeen. Kon moom bisam dana la jiitoo benn fan. Waaw, bu ko gisee kañ moom bisu juróom-ñeenteel bi mooy nekk Arafat ala kulli xaal. Lii dafa jar a xam. Am na ci ay fatawa yu gën Ibnu Usaymin ak ñeneen wax nañ sax bi ñu leen laajee ne waaw, dëkk boo xam ne dafa nekk feneen bokkul ak Makka, ñu gis weer wi jiitu Arabie Saoudite, Arabie Saoudite gis ko, ndax ñoom dañuy bàyyi seen yëf ñëw ci Arabie Saoudite? Mu ne déedéet, déedéet, ñoom dañuy sukkandiku ca lañ gis foofu nag. Kon yow nga bëgg wax ni kon Sénégal comme tey jii duñ ko jàppee Arafat, mais suba la ñuy jàppee Arafat. Bu subaa ban Arafat ngay taxaw? Ban Arafat ngay taxaw? Kon su boobaa li ñuy wax ci Arafat muy az-zaman wal makan. Arafat place la, benn wërngal la ñuy dem Makka, xam nañ ko fa mu commencé ba fa mu yem, am na ay mandarga fa la ñu war a taxawee Arafat, muy bisu juróom-ñeenteel ba Arabie Saoudite jàpp, moo xam normal la wala normal. Bu jotee nga dem fa taxaw fa. Taxaw fa du dem taxaw, da ngay toog, bu la neexee tëdd nelaw, bu la neexee jóg, mais ñaanal, jàngal alxuraan. Li commencé ci fajar gi ba fajaru suba sa, boo fa même boo fa ñëwee taxaw fa 5 minutes, am nga Arafat. Kon loolu makan bi la. Kon yow fii boo nekkee fii ñu ne ah, bisu Arafat de, yenn saa wax na ci ay ngëneel yu bare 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 bare, même ku ko woor sax jégal nañ la sa bakkaar yi yële yu atmale ak yii, wax ci lu bare bare bare. Suñu borom Yàlla jox cër Arafat, la fay wàcc ci yërmande, ci xol yu sell yu set, ci jaamu Yàlla, ci alxuraan, sa borom jox ko gëdd mu nekk place ba. Waaw, yow demuloo màkk nga bëgg am loolu, nooy def? Nooy def? Nooy def? Ñaar la. Am na ñu considéré ni sa Arafat yow suba lay doon, par exemple comme ñun fii exemple. Loolu nag wax dëgg Yàlla, su boobaa lañ doon jublu ca mbooloo ma fa, mbooloo ma ak jullit yépp, jaamukatu Yàlla yi ñu dudd àdduna ragal Yàlla ñu nga fa, nga yow woorloo ko, loola raw na la, loolu moom raw na la. Am na ñu wax loolu, am ñu wax ni zaman bi la, maanaam jamono bi. Kon man même bu gisee sama weer fii, jàpp ne sama fukkeelu fan bokk rek bu Arabie Saoudite, man bis ba Arabie Saoudite jàpp Arafat, man moom lay woor, moom laay yéene woor ko ngir am raxamaat ya, am atmosphère spirituelle ba am ko. Mu des nag Yàlla nangul ñu, Yàlla nangul ñu toujours moo ko fi. Waaw, ñi gëstu def lii na nga ko bàyyi ak ñoom, ki gëstu def lële bàyyi ko loolu, mais nga ñaan suñu borom Yàlla nangul ñële, nangul ñu, ndax lii wér na ak lii Yàlla nangul na ko du benn. Kon nañ ñaan suñu borom mu nangul ñu. Bu ko defee loolu daal mu nekk benn amalgame boo xam ne nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñaar yi ñuy liyee ànduñu. Tabaski ñu ngi ko sunnaal ci ñaareelu at ci gàddaay gi, aj Màkka juróom beneen at, ñi de juróom-ñeent. Kon am na différence. Bu ñu xoolee nag di wax dafa indi jafe-jafe. Lii yëpp nag li ko indi mooy bu fekkoon ni Arabie Saoudite joué nañ rôle bi ñu war a joué ci jiite l'islam bi, lii du am. Te Arabie Saoudite, mbokk yi, moo yeyoo jiite àdduna bi ci l'islam. Fa la Yonent bi sallam tëdd, fa la Màkkatal Mukarrama nekk, fa la ñuy aji Màkk. Kon moom dañu waroon topp ci ginnaawam, mais topp ci ginnaawam nag day fekk mun nangul jullit ñi aussi. Waaw, parce que ki ngay yilif da nga koy def nawle. Waaye bu dee yow doo sukkandiku ci weer ci benn dëkk, man de takk naa 40 at yi, 40 ans, masuma dégg mbaa ma gis benn yoon bu Arabie Saoudite ne dañuy woor suba wala dañuy woore parce que kat weer wi suñu mbokki waa Malaisie ñoo gis, wala Sénégal wala Yaman wala Soudan. Amul. Ñoom duñu sukkandiku ci weer ci kenn.
Loolu nag bu amee day daal indi jafe-jafe. Bu loolu amoon rek ñu daal di wéeru ci moom, ndax yeyoon na ko te moo ñu gën a noppal. Lii nag ay mbir la yoo xamante ni il faut ñu toog waxtaane ko, waaye bu ñu koy wër-wërloo rek saa su nekk dañu am ay jafe-jafe. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka bika almustaghaasu wa anta almustaan wala hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah allazi bi nicmatihi tatimu salihat, wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin. Allahu yaqulu wa qawlu alxaq. Bismillahi rahmani rahim. Inna a'taynaka alkawthar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Fa an albara Ibnu Azib radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha an nusalliya thumma narji'a fa nanxara fa man fa'ala dhalika faqad asaaba sunnatana wa man zabaxa qabla dhalika fa innama huwa laxmun xaddamahu li ahlihi laysa min an-nusuk fi shay. Rawahu al-Buxaari wa Muslim. Mbokk jullit yi, suñu ñaareelu xutba mooy bis Yàlla joxe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Tabaski ba wàcc inna a'taynaaka kawsar. Ñu jëlwaat ci benn saxaaba bu ñu wax Barra Ibnu Azib, mu ne man de dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ni li njëkk ci li nga xam ni moom la ñuy tàmbalee ci bisu Tabaski, li ci jiitu mooy lan? Ñu dem julli ji ca place ba ñu jullee. Suñu paree ñu delluwaat ca kër ya, def lan? Daal di rey suñu Tabaski. Mu ne képp koo xam ni def na loolu de, jot na suñu sunna, lam def gërëm nañ ko, Yàlla gërëm na ko, dëpp naa li ma bëgg. Waaye ku def leneen lu dul lii, maanaam nga dem rey sa xar te julleeguñu, su boobaa na nga xam ni xar ma nga rey joxe ko kat aw yàpp rek la woo jël jox ko ay nit, waaye nekkul ci jaamu Yàlla dara. Kon hadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Kon wax yi am ci fuqaha yi dana am ay ahadis yu ñuy sukkandiku ci naan il faut yéen ñi julli ji ngeen toog ba imam rey xaram ngeen dem soog a rey seen xar. Lii de yombal na mbir hadis bi, wax dëgg Yàlla, wax dëgg, ndax dafa am ay lënt-lënt yu aju ci imam. Ci boo xoolee ni yéen sax di jàngale, waaw, waa imam bu amul xar nag da julli pare ñu ne xaar leen, ñu ne utal imam xar, gaa yi jóg fii dem Seras, ñuy daw jël oto yi, ñu toog di ko xaar mu dem ba ñëw ñu soog a rey xaram. Noonu la ñuy def, kenn du ko def. Day wax ne amul, gaa yi dem rendi ci. Ñaareel mooy xar yi ñu indi ci jàkk yi, booy ne sa xar mi xaru imaam yeew, ñu commencé julli, xar ma tëb am doole rëcc daw dem yoonam. Mbokk yi, nan la ñuy def? Dañuy pare di wëri xar mi, ñi jaar Seras, ñi jaar Géejawaay, ñi jaar di xar. Déedéet. Kon toujours yonent bi ni muy jàng lañ ko xam. Kon li ñu jublu mooy ku rendi fekk julleeguñu amuloo, waaye bu dee ginnaaw imaam bi rendi na ba xutba, foofa ku fa am ngant boo demee boo rendee am nga Tabaski. Waaw, rawatina nag li xew léegi, sama classe gi bëgg daraja, toog di xutba xutba yu gudd, dugg ci lu ne nga wax ci xutba gi, ka nga bëgg a yalwaan nga yalwaan ko, ka nga bëgg a tagg nga tagg ko, loola dañ la fay bàyyi dem rey suñu xarit. Mbokk yi, nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax. Lii may wax nag neexu la wax, parce que toujours nit ñi day am ay textes yu ñuy jàng bëgg cee ngoy. Ba ne ñu ne Yonent bi sallam, ba ne ñu ne Imam Malik nag, Imam Malik nee na iza saxal xadiisu fa huwa mazhabi. Fu ngeen gisee hadis bu wér mooy sama mbokk yi bu baax a baax.
Bu ko defee, li ma waxoon sànq rek, li des kon mooy bu ñu jullee dem ci kër gi rendi. Mbokk yi, rendi nañ ko jàng. Ki jënd xaram la ñu taamu mooy mu rendil ko boppam, mooy sunna. Bu ragalee nag wala mënu ko wala nangam ak nangam, ci lay soog a tawkiil kenn, muy doomam wala ku ma doon, mu rendil ko. Waaye après loolu lañ bëgg. Rendi lu yomb la, da ko def benn yoon rek miin ko. Nañ wetal xar mi, ñawal paaka bi ba mu ñëw, ñu ñàddul la, nga taxaw yéene bismillahi allahu akbar, teg paaka bi, fekk ñaw na lool, nga dagg ñaari sidit yi ak aw xulqum bi. Boo ko defee rek xar ma dee. Ñaari sidit yu mag yi ak kii, boo ko defee rek xar ma dee. Say mbokk yi, lii la am nga tabaski, macha allah. Am na nag yoo xam ni mën na laa gaar ci tabaski. Bu dee fii ñu ne xar ma médd na, fekk méddul, yow yaa comprendre lu mbir. Bismillah yi ngay wax, boo ko fàttee yàqul ci xar mi dara, dañ koy lekk parce que da nga ko fàtte. Salaa salaam nee na ku fàtte dañ lay jégal sama xeet. Boo commencé rendi, dañ naan la boo commencé rendi bu yëg sa loxo, même boo doon dagg baaraamu ki lay ñaddul sax, da ngay continuer. Waaw, ma gis gars yi dañuy waaw ngay bës rek. Boo nee fii di rendi, commencé paaka bi daw ci baaraamu ki ngay rendil, teggil sa loxo, puus ko, tegaat rendi, fekk commencé woon ko, dañ koy lekk parce que diggante bi yàggul. Wala nga commencé muy xar mu rëy am doole, ñi lay ñàddul xaw a nekk ñu xam ne dañu xaw a sàggan, ñàddu ba nga teg ba ngeen di ba commencé dagg rek, xar ma tëb di nàcc daw, dem na ngeen dàq ko, daw leen ngeen dàq ko rapidement, gàdduwaat indi rendi, parce que la ngeen commencé dagg àggul ci ñett yi ñu wax, dañ koy lekk. Xar moom dañ koy lekk. Su dee da nga ni nii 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 ba samp sa paaka, waa ji ne des na benn kii bi, jëlaatal paaka bi dagg, dañ koy lekk. Bu dee fii nag dañ naan la xaru medd. Lenn lañ dul baale mooy kii rendi te mënta rendi bu baax, yegg yegg di yegg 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 ba pare, fekk daggul li mu war dagg, bàyyi xar mi daal di jóg dem toog. Xar ma nekk fa di wequ di xool nit ñi, di wequ di xool nit ñi ba sedd, xar moom médd médd na. Wala boog mu commencé woon ab lu mu dagg, mu des ñaar yi, xar ma rëcc, mënuñ ko jàpp ba mu àgg fenn te dafa di wequ ba dee, xar moom medd na. Waaye lu dul lii rek, mbokk yi, ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax. Kon bu rend bi jaaree yoon, macha allah, li des nag mooy xaru tabaski bi. Mooy bu ñu ko defaree ba pare, nañ ko xaaj ñetti xaaj. Benn xaaj bi na ko waa kër gi lekk, benn bi nañ ko denc ay fan, benn xaaj bi nañ ko saraxe. Noonu lay demee. Waaye bu ñu ko def tabaski njóobeen, waaw, tabaski njóobeen moom mooy bii bukki, bii njuur, bii sàmm, yaay lekk, yaay sarax sa bopp, yaay def nangam nangam. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax baax baax. Pour jeexal nag, am na ay ngaañ-ngaañ yuy am ci jour tabaski. Nit dina góorgóorlu jënd xaram, xar ma lew, tabaski ñëw yoolam yépp dem yàqu. Ndax lan? Du contrôler waa këram. Dañuy rey xaru tabaski bi, au lieu mu wax leen li ñu ko war a def, parce que tabaski xar boo ko reyee, la na ca biir ba lépp di ay sébri, di ay dem àll ba. Boo ko seggee def ko ci paan, boo ko yëngalee mën ko sotti ci douche bi, du yàq dara. Fekk segg ngay butit yeeg yooyu. Soo paree nga jël butit yi weer ba mu wow, mën na am ñu ko ay musu ko lekk wala nga jël sànni ko. Mais tabaski ba pare bàyyi sa waa kër, ñu jël mbalit ma, butit ya dem ba ci buntu kër jàmbur, def ko ci mbuus, teg ko fa dem yoonam, la nga defoon lépp yàqu na, parce que li nga ci amaat loraange loo goo xamante ni Yàlla na ci Yàlla musal. Kon loolu borom kër yi nañ ko wax bu baax a baax a baax nit ñi. Wala nga jël affaire bi jox ko benn waay rek, mu dem ba ca caniveau ba sotti ko fa, mu ñëw tax waa koñ bi yépp seen douche yi am problème. Donc loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax booy def jaamu Yàlla, bul jaamu Yàlla mais di loraale ay nit. Boo ko defee, la nga defoon ci jaamu Yàlla dafay lan? Dafay yàqu. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Bu ko defee ne incha allah Kon ñun dinañ julli fii 8h55, incha Allah la ñuy taxawal, incha Allah 9h30 ñu pare ñaanlante Yàlla jégul. Waaw, ñu leen ko wax yéen ñëpp nag, amul nag mooy 5, amul mooy 10, amul nangam, incha Allah ci kàttu Yàlla. Yàlla Yàlla may ñu àgg ci ak jàmm. Kenn ku ne li nga yéene Yàlla ko Yàlla defal di ci taw fi bu baax a baax a baax. Waaw, bu ñu julee ba pare nag, am nañ fi ku fi nekk, soxna Roxeya di yaayu Fula Balde, mi ngi ci morgue bi. Bu ñu paree dañ koy jullee incha Allah pour yóbbu ko. Ku ci amul ngant nga mën a fekk julli gi incha Allah, ndax suñu mbokku jullit la. Allahumma laka alhamdu, ilayka almushtaka, bika almustaghaath wa anta almusta'an, wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta mawlana fansurna ala al-qawmil kafirin. Ya ibadallahi, qumu ila salat yarhamukumullah.